Léeg-léeg yëglekaay li ñu xëyee tey ci alxamis bi, ñu tàmbale ko ak L'Observateur, Chérif.
L'Observateur lañ koy tàmbalee. Aliou Cissé justement, mbiram sport, équipe nationale mi ngi noonu, dàq gën ko dàq ak ni mu yëngalee milieu football bi, raison yi gars yi invoqué ak jafe-jafe. Gis nga ko, désamour diggante Fédération sénégalaise bu football ak ministère des Sports, top ak flop yu Aliou Cissé, ndam yi am ak tamit yi nga xamante ni kon ay jafe-jafe la. Ñi ngi nag xool kan moo ko war a remplacer. Yooyu suspicion, journal bi daal dina ci ñëwaat. Am na ay dëgg yoo xamante ni ki doon footballeur donc moom génération 2002 muy Ferdinand Coly daal dina koy wax ci biir journal bi, jàpp ni Aliou Cissé mérito wut kon li nga xamante ni mooy séparation bi, parce que dafa brutal te mënoon naa gën a rafet buñ sukkandikoo ci moom. Daal di ñëwaat ci convocation yi daal di nemmeeku ak élection législative yi, premier ministre Ousmane Sonko à la une, risque yi, maanaam li nga xamante ni rek nguur gu bees ki mi ngi koy def ak tamit nam leen mën a jurilee njeexital wala sax ba leen di yàqal, maanaam retour bâton bi, alerte politologue yi ci législative yi ca jamono yooyu. Kii moom bëgg na caa bokk. Cybersécurité ñoo ko woolu Bougane Gueye Dany démb kon fa la daal di fanaan ci garde à vue, muy tournure yaag procédure yaag PV bi nga xamante ni kon lànk na ko signé, moom mi jiite mouvement bi di Gëm Sa Bopp. Yoon journal bi daal di ñëwaat ci produit alal, maanaam li nga xam dañ koy jëfandikoo mu war a dagal, parce que yenn saa yi am na ci ay produits, rawatina ci mbirum pâtisserie, yoo xamante ni dañ ci raax mbiram alcool wala sax yëfi mbaam xoox. Gis nga ko, mooy gélatine de porc yeeg yu ni mel, ah, muy loo xamante ni naata xam na ko bu baax, gélatine de porc da koy jëfandikoo. Donc journal bi dana ci enquête, boo bëggee xam la ca nekk ak lépp, boo ko yéree journal bi dina xam. Kii nag Sénégal xamoon na ko, benn tiktokeur la noonu ay jamono nekk fële ci Jolof, ñu koy wax Samba Ka. Rang muy gaaw, rang-rang boobu nag am na lu mu fi doon def daal moom it ci mbiram càcc ak yu ne mel ba tëj ko kaso. Sëñ Samba génn na nag, gis nga ko, victime yeeg li nga xamante nee na imprudence ama ko waral, soxnaam bàyyi na ko te affaire bi daal am na ñoo xam ne sax ñeneen ñi bu waxoon ñu daal di daan ak sàcc bin sàcc mbiram carburant ak enquête bi nga xamante ni kon section recherche ma ngi koy def.
Ñu jàll ci Enquête.
Daal di ñëwaat kon ci nouveau régime beeg arrestation tous azimuts yi, délit ak lépp lu jëm kon ci délit opinion yi, journal bi daal dina ci ñëwaat. Ak tamit gis nga ko, régime bu bi fi nekkoon ñi tamit lancé nañ ci mbirum arrestation yoo xamante ni ay wax sa xalaat la, ba tax nag CAP muy coordination association de presse yi ñëw nañ ci liberté presse ak liberté d'expression yoo xamante ni kon dañoo jàpp ni lu fondamental la. Maître Soumaré kon nee na arrestation Cheikh Yérim Seck ak Bougane Gueye Dany amul benn njëriñ, maanaam c'est contre-productif ci wàllu politique. Et puis ñëw ci chute d'un monument muy Aliou Cissé mi nga xamante ni kon dàq nañ ko, nekkatul sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal. Daal di ñëwaat également ci Mamadou Omar Ndiaye mi nga xamante ni kon moo remplacé Babacar Diagne fële ca CNRA.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien ci arrestation yi la daal di ñëwaat ak état bi nga xamante ni kon gis nga ko, état des poursuites la ko daal di tuddee. Bougane Gueye Dany mi ngi garde à vue, Cheikh Yérim Seck retour de parquet. Ñëw également ci condamnation, gis nga ko rek, politique yeeg société civile yi nga xamante ni ñaawlu nañ leen commencé ne mais ku fii ci Sénégal. Daal di ñëwaat également tête de liste Nafoore kii it sunu naataango la muy Amadou Ba, jiite journal bi sax di Laas. Gis nga ko, bëgg naa bokk ci élection yi ginnaaw kon bi mu nekkan ci élection locale yi nekk fa maire. Puis Aliou Cissé poussé hors de la tanière ndax gars yi doon ko mujj a dàq. Ñëw également ci chômage bi ak emploi bi, journal bi naan na ci ñëwaat.
Le Soleil moom.
Le Soleil, président Bassirou Diomaye Faye la daal di xëyee ak tamit conseil des ministres rek lañ fa daal di wax. Gis nga ko, muy publication référence bi nga xamante ne référentiel économique bi nguuram bëgg a sukkandiku ngir suqali Sénégal période 2025 2050. Rendez-vous bi kon semaine prochaine le 14 la fële ca centre bu Abdou Diamniadio bu nekk fële Abdou Diouf Diamniadio. Kon fa la ni waxtaane lu mel, moom président moo koy daal di présider. Démb nag nee na nan daal di delloo ndukkal comme na mu waree kii di Amadou Mactar Mbow jiite woon fi UNESCO, sun borom def mu wàcc liggéey ay bés bee ñu génn. Am na conseil supérieur ci wàllu éducation ak formation ngir ubbite gi Mamadou Omar Ndiaye kon moom moo nekk fële ca CNRA. Une belle page se tourne jëw kon ci Aliou Cissé mi nga xamante ni tàqalikoo na ak équipe nationale.
Ñu xool Tribune, Chérif.
Kii nag di finance publique yi, ki ci nekk muy Bougane Gueye Dany, li tax ñu woolu ko, journal bi nee na dafa contesté chiffres yi Ousmane Sonko génne woon kon ci finance publique yi semaine bële passé, ba tax na kon audition beeg détail beeg réaction yëpp mi ngi ci biir yéenekaay bii di Tribune.
Beneen Walf Quotidien.
Daal di ñëwaat ba léegi rek ci mbiram Aliou Cissé. Gis nga ko, dafa am benn ay léger argument yoo xamante ne soxna si di Khady Gueye Diène Gueye moom moo ko daal di génn, moom mi nga xamante ni kon moom mooy ministre des Sports, ndax moo sàkk kon ñu dakkal contrat Aliou Cissé ak Fédération sénégalaise de football. Journal bi nee na argument yooyu ko. Et puis Ahmed Khalifa Niass tamit, 40 véhicules yoo xamante ni yu présidence la, moom daal nee na la cay dëgg wax na ko. Et puis dina porter plainte Fadilou Keita ak yaayam di Nafi Ngom Keita mi nga xamante ni kon moo fi jiite woon IGE.
Les Échos.
Ñëw ci ay poursuites contre homme média yeeg yu ni mel, Bougane Gueye Dany, Cheikh Yérim Seck, boo sàgganu daal mbir mi mën a am tar ci ñoom bu baax a baax. Daal ñëwaat woon ci, gis nga ko, un pas Vers la prison. Ñëw également ci li nga xamante mooy diffusion fausse nouvelle, mbiram instruction tamit, ndax du leen fa yóbbu. Loolu nag ab laaj la boo xam ne journal bi nga koy laaj. Aliou Cissé, clap de fin, mbir ma daal jeex na, maanaam sëy bi 3 jours avant publication bi, ndax ëllëg moom joxe woon na rendez-vous ngir publier liste football kat yi war a jongante Sénégal ak Malawi, muy double confrontation ba far gars yi kon dàq ko, muy limogeage boo xamante gis nga ko inélégant, inhumain, ak réaction yi nga xamante ni kon ak lan koy toppee. Aliou Cissé daan na ci ñëwaat. Conseil des ministres tamit démb am na benn jafe-jafe bu fa am, maanaam benn poste boo xamante ni muy ANAM, agence bi ñu dénk wàllu, gis nga ko rek, ca maritime, ministère des sports, wàllu pêche la, ñu nommé fa ñaari nit yoo xamante ni kon benn poste la, kenn mësu koo gis. Buñ sukkandikoo journal bi ci jamono jooju, Mamadou Omar Ndiaye, Mamadou Lamine Dianté, dialogue social ba ci Momar Diong, APS daal lañ leen di nommé.
Bés bi le jour.
Bis bi le jour, Aliou Cissé mi ngi noonu kon, la fin d'une ère, dégâts collatéraux, gis nga ko, conflit fédération ak ministère des sports dafa mel ni kon moo tax mu daal di rek ñàkk place am. Gis nga ko résultat yeeg nag, maanaam li mu fi bàyyi ci wàllu ndoon: 67 victoires, 23 matchs nuls, 13 défaites, 103 matchs yoo xamante football na ko. Ay joueurs yoo xamante ni daal ñu ngi koy delloo ndukkal baax. Gis ngeen capitaine bi Kalidou Koulibaly, ñoom Sadio Mané, et puis qui pour succéder El Tactico, loolu ab laaj la. Ca jamono jooju gis nga ko procureur la yéen a bi daal di waxee mu jëm ci audition yi gi ni mel. Pros nag Ousmane Sonko la daf mel ni moom moo tax kon ñu daal di woolu gaa yooyu. Ñëw ci question yoo xamante ne autour contestation chiffres yi, VAR bi daal di VAR Ousmane Sonko, ndax moom ba mu nekkee opposition ne woon article 80 bi luñ fi jaral jëlee la. CAP ak RSF di Reporters sans frontières, li ñu bëgg ñu daal di bàyyi nu mu gën a gaawee Cheikh Yérim Seck. Ca jamono jooju Bougane moom a nga ca garde à vue. Journal bi ñëwaat na également ci agence Senelec bi nga xamante ni tàkk na. Ñëw également ci ubbi tey jàng tey, ndax dana mën a nekk, ndax tey jii sax jàngalekat yi moom la ñu commencé jàng. Podor tamit ak gis nga ko Fuuta, soxna naata nam daal di taaye ak fleuve ba. Nomination conseil des ministres, la même chose.
Bougane ci L'As.
Machine répressive, gis nga ko rek, en plein régime la di yenn kaay bi daal di wax ak song gi nga xamante ni kon ñu ngi koy song ay opposants.
Source A.
Source A daal di ñëwaat ba léegi rek ci détail yu audition bu Cheikh Yérim Seck ca division spéciale bu cyber sécurité. Confession de Yérim la daal di ñëwaat, gis nga ko rek, ak li nga xamante ni kon moom mooy yooyee tontu. Gàcce ngalaama Aliou, merci. Journal bi nag mi ngi delloo ndukkal baax a baax sélectionneur bu Aliou Cissé bi nga xamante ni kon daanaka baat na record longévité ci banc équipe nationale bu Sénégal.
Ñu jàll ci Le Témoin.
Daal di ñëwaat ba léegi rek ci rentrée justement, muy lu am solo. Tey jii lay tàmbali bu dee enseignants yi la, élèves yi altina, une rentrée de classe yoo xamante ne rek problème yu bëree bëri ba tax na gis nga ko li ci président wax daal mooy ñu daal di rek déroulement bu baax a baax tamit, muy njàng mi mu kowe meeg mu suufe meeg lépp ñu def koon ca nam gën a gaaw. Et puis daal di invité gouvernement bi ñu daal di lancer rek benn programme boo xamante ni abri provisoire yàgg nañ ko fa nag, muy résolution abri provisoire yeeg réhabilité li nga xamante ni kon moom mooy lycée yi ngir ñu méngoog jamono, ak tamit conseil supérieur éducation ak formation bi nga xamante ni dinañ ko daal di yaatal. Ñëw ci convocation, gis nga sale temps pour les opposants de Sonko Diomaye, loolu journal bi daal di wax. Et puis tamit Abdou Karim Diarra mi ngi neen kon éditorial bi nga xamante ni def na ko daal di rek delloo ndukkal borom journal bi di Mamadou Omar Ndiaye bi nga xamante ne nommé nañ ko mu jiite Conseil national de régulation de l'audiovisuel. Omar Ndiaye, la récompense d'un baroudeur, la yenn kaay bi daal di wax.
Sud Quotidien.
Ouverture classe yi ci la daal di ñëwaat bu baax a baax. Yow ba ngay jàng daawoo ko sawar ndax bëggoom njàng mi ngi noonu. Kon journal bi ñëw na ci rentrée mille défis. Diomaye annoncé na benn création conseil supérieur ci wàllu éducation. Moom Diomaye ngi noonu sax, gis nga ko ci wàllu finance publique yi, mi ngi invité gars yi jël ak nam gën a gaawee ay redressement ngir daal di joyanti koom-koomu Sénégal ak jafe-jafe bi nga xam ne ci lañ daal di nekk. Aliou Cissé dàq nañ ko, Momar Diong ak Mamadou Omar Ndiaye kon kii nommé nañ ko APS, ka ca des daal di dem ca CNRA.
Ñu tey jeexale ak Record.
Daal di ñëwaat ba rek ci mbiram Aliou Cissé évidemment, moo tax sax daanaka benn rek yéen kaay bi ñëw kon ci Pape Bouna Thiaw en pole, Pape Bouna Thiaw en pole position ngir remplacer rek ki nga xamante ni kon moom mooy Aliou Cissé, ndax finalement moom moo remplacé woon Régis Bogaert mi nekkoon adjoint. Xëy na kon gars yi ñu ngi doon waajal lu ni mel, staff intérimaire doon ko daal di teg Serigne Saliou Dia, muy ab njaayeen boo xam ne tamit ñu ko xam daal ne noon kàng fóora la ci wàllu entraînement, pourquoi pas. Habib
Bokkoo leen dara.
Ñoo bokk Serigne Dia.
Mbuur la dëkk. Acca eggali.
Habib Beye tamit, Hervé Renard, ñoom it ñu ngi leen ndax dinañ ci bokk ak Cissé, gis nga ko, ak tamit résultat yi nga xamante ni ñoo ko mujj yóbbu yu mujj yi. Yoro Mangara ngi nii, moom bi dafa mel ni avis d'expert am na loo xamante wax na ko daal ci ay légende, on les respecte, maanaam daal li mu fi def daal waroon nañ ko gën a jox gëddaam ak cëram. Loolu lépp yenn kaay bi daal dina ci ñëwaat ak yeneen réaction.